Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Masalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, mu jëm ci tasawuf, di toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak ruuxam, di ko tëzkiya ngir di ko jegel boroom subhaanahu wa taala. Tey nag ñu ngi toll fii nga xam ne fi la sëñ bi wax ci wàllu witr, mu bokk ci yi nga xam ne moom la doon lim di wax ne yuñ mën a dundale suñu waxtu la, muy diggante yoo xam ne mën nga caa wuti yiw ci ginnaaw ba farata yi jàllee. Mu ne wal witru nag akadu alal mashhuri min kulli sunnatin bi xayri zori. Wax na dëgg, nee na witr mboolem bu julli farata yi jàllee, mboolem julli sunna yëpp moo ci gën a feddale ko. Ginnaaw bu julli farata yi jàllee, mboolem julli sunna yëpp rek benn rakaa boobu ñuy wax witr moo ci gën a feddale ko. Kon benn rakaa la, néew na waaye bu yitteel la itam. Akadu moo gën a feddale ko alal mashhuri ci li ñuy gën a siiwal, min kulli sunnatin ci bépp sunna, bi xayri zuuri ci lu dul nar. Ba tey itam war a xaboo xemmiloo nañu jaam ñi fii rakaatayil fajri, fii rakaatayni ci ñaar rakaa lil fajri ñeel fajar. Ñaar rakkay fajar nee na raxibatu la, mooy loo xam ne xemmim loo nañ ko jaam ñi ngir ñu fonk ko. Mooy suñu noddee noddu gu mujj mi, asalaatu xayru mina nawm, ci la ñuy jullee ñaar rakaa yooyu nga xam ne mooy ñaar rakkay fajar. Fa laysa tuqda, deefu leen deeful fay nag xayruha bu dul moom, fii maa ca la nga xam ne ishtahara siiw na. Ne boo xoolee mboolem yi nga xam ne ay raxibatu la sax, moom rek moo ci julli goo xam ne bu jàllee dañ naan mënees na koo fay. Maanaam mboolem julli yi nga xam ne duñ julli farata, su jàllee moom rek moo ci julli goo xam ne may nañu ñu fay ko. Moo xam julli sunna yi la wala julli yi nga xam ne raxibatu la, julli farata yi jàllee moom lañ fi gis. Ci julli goo xam ne dañ lay may fii ba tisbaar di jot mën nga ko fay, muy ñaar rakka ay fajar yooyu. La ko waral nag mooy solo su bari sum làmboo rek. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na xayru min addunya wa ma fiha, rakaatal fajri xayru min addunya wa ma fiha, mooy àdduna ak li ci biiram lépp su amoon njariñ ba yéeme, ñaar rakkay fajar a ko gën. Su amoon njariñ ba yéeme teewut ñaar rakkay fajar a ko ëpp njariñ. Kon lu am solo la. Moo tax mu ne fa tuqdaa def na ko fay li sawaali ba ci sawaal, muy tisbaar, jénkar ñi ko jant bi. Kama nassa ndik mu yaxale bi ci loolu xalilu sun nawaali, xaritu borom may. Ah, ñaar rakkay fajar yooyu nag am na loo xam ne daa bokk ci li ko jox daraja boobu mu am ak solo soosu mu am. Ndax moom boo ko xoolee du sax farata, du sax farata, te itam eggul sax ci sunna, raxibatu la, mooy fadila rek lu ñu soppaloo jullit ñi. Waaye bokk na ci li ko jox daraja boobu mu am mooy waxtoom woowu ñu koy def. Waxtu woowu ñu koy def muy waxtu njël, day waxtu bu ama am solo boo xam ne nit Yàlla yi ñoom xam nañ ko te di ko dàkk te di ko bàyyi xel jamono bu nekk. Muy waxtu njël woowu nga xam ne ci lañ koy julli, muy fii ñu nodde noddu gu mujj. Waxtu la woo xam ne buñ ci tollee leeruk suñu borom gi subhaanahu wa taala dana wàcc ba ci asamaan su mujj si, di wax ne ñaan leen ñu may leen, jéggalu leen ñu jéggal leen, jëf leen ñu nangul leen ko. Moo tax alquran mi ngi koy junj naan inna quran al fajri kaana mashhudan, donte wa min al-layli fa tahajjud bihi naafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaama mahmudan. Waaye waxtu woo waxtu wu am doole la woo xam ne jàng ci alquran am na njariñ lool, julli ci am na njariñ lool. Moo tax ñaar rakan yooyu muy tombeel am doole jooju mu am, ndax waxtu wiñ koy def daf koo yokk doole, waxtu woo ñu koy def daf koo dooleel lool. Mu ne waman képp koo xam ne talaa jàng na alam, muy alam nasharah, alam bi ci topp mooy alam tara, fiiha ci ñaar rakkay fajar yooyu, amina kon wóolu na, mu mucc na min kulli a'daayin ci bépp noon, Tuddiru bopp dafa na ma lor. Sëriñ bi ne te lam amin, lam amin mooy naruñu, mooy li ñu wax dëgg la, fenuñu ci li ñu wax. Nee na rakaatal fajr yooyu ku ci jàng ginnaaw fatiha alam nasara, bi ci des nga jàng ginnaaw fatiha alam tara, sun borom doon la musal ci lore bépp noon boo xam ne daf laa bëggoon a lor. Wa sittun juróom benn ci ay rakka, aw isnataani wala ñaar, aw samaani wala juróom-ñett, waxtu duha ci waxtu yoor yoor, istahabbaha sopplu na ko lool ad dayyaanu fa yaakoon bi muy sun borom subhanahu wa taala. Nee na julli yoor yoor moom it ci am solo lool ci la bokk. Nee na ma des na caa def juróom-ñett rakka mooy li gën a bari, wala sitt muy juróom benn rakka, aw isnataani wala sax ñaar rakka, wala nga def ko ñeenti rakka. Waaye nee na waxtu yoor yoor boobu daal nga def ci naafile li ñuy wax julli yoor yoor, moom it ci yi nga xam ne Yàlla bëgg na ko lool ci la bokk. Wax nañ ne it ne dana dolli imaan ci nit ki, dana dolli ngëm ci nit ki, dana ko indil tam jàpp ndal ko àdduna. Te sëñ bi wax na ca kanam ci biir téere bi ne julli yoor yoor baax na lool, ndax bu ëllëgee yowmal xiyaam day def jëmm ñëw taxaw, ñi ko daan def mu ne Yàlla jéggal leen, ñi ko daawoon def mu ne Yàlla sànk leen. Te loolu nag loolu rek jar na sàmmanteeg moom di ko def. Wa man koo xam ne yu salli day julli baa un ñaar bu'idal maxribi ci ginnaaw timis, fa sax yuxu jëfam ja yun maa def na ko askanaleeg li sax yi noxi bi ñel jëfi tànneef ya. Fekk waxoon na loolu ci njëlbeen gi, mooy ginnaaw timis ku naafile ñaari rakaa, koo xam ne saxal na saa bu julli timis ba noppi naan ci teg ñaari rakaa, jëfam jooju ne danañ ko askanale ci jëfi tànneef yi, mooy li nga xam ne gaa yu baax yi danañ koy def. Wa yusalli kuy julli nag baadaha ci ginnaaw timis waawan juróom benn ci ay rakaa sabat yoo xam ne sax na, wala muy fasilha te tàqaliwu leen bi soo in ci baat ba ñaaw, kon adalat tolloo naag lii may bëgg a wax. Nee na jëfam ci toll na ne lii may bëgg a wax. Nee na koo xam ne nag saa bu julli timis ba noppi daf cay teg juróom benn rakaa yoo xam ne naafile la doon, te loolu mooy ñetti sëlmal. Nee na jëfam ja dana tolloog lii may bëgg a misaal ni ci ñaari bayit yi ci sama kanam. Waaye neen te fekkit wala muy fasilha bi suin, mooy tàqaliwu leen ci genn kàddu gu ñaaw, benn bu ci ne da ngaa sëlmal rek jógaat kàbbar, nga sëlmal rek jógaat kàbbar, waaye sëlmaloo ci ñaar rakaa yi wax ci loo ci wërta wax. Kon nee na adala tolloo na laxoo ñeel ko ibadatan di ak jaamu, te fii goog dina dikk mustaxsanan di lu ñu rafetlu indal ilaahi fa sun boroom, misla adi bay di kem 12 sanatan ci at. Ne ko jëfam ji danañ ko tollaleeg jaamu Yàlla ak 12 at yoo xam ne da nga koo defee na ko Yàlla bëgge, jaamu Yàlla gu ñu rafetlu fa sun borom ba mu toll ci 12 at, nee na sa jëf jooju dana tolloog moom. Kon loolu am solo la, nga julli timis teg ci juróom benn rakaa, nee na sa jëf jooju dana tolloog jaamu Yàlla ak 12 at yoo xam ne da nga koo defee na ko Yàlla bëgge. Moo tax mu ne adalat tolloo naag ibadatan ak jaamu, te fii goog dana dikk mustaxsanatan di lu ñu rafetlu indal ilaahi fa sun boroom, misla adi bay di kem 12 sanatan ci at. La ñeel ko. Wa man koo xam ne nag yu salli day julli qabla zuhri njëkk tisbaar arbaan ñeent wa arbaan ak ñeent min baadiha ci ginnaaw tisbaar tatabuan ci toftale, moom it lii la ciy jële. Xam nga yi waxoon naa ko ba noppi, dafa wëlbatiku di tudd seeni njariñ. Koo xam ne saa bu tisbaar jotee ba lay julli tisbaar dana dawal ñeenti rakaa, bu jullee tisbaar ba noppi tegaat ci yeneen ñeenti rakaa. Nee na kon xurima araamaleef jismuhu yaramam xalal niiraani ci sawara ya xadan ëllëg yowmal qiyaama. Wa yusrihu te def na gaawal itam ak duggam ilal jinaani dem aljana, te neen dana gaaw a dugg aljana lool, te yaramam des na ko araamal ci sawara. Wa in addamta qabla asrin arbaan yarhamuka zul jalaali kun muttabian. Nee na wa in addamta ndeem saxal nga qabla asrin njëkk ngay julli tàkkusaan arbaan ñeenti rakk, yarhamuka kon yërëm la zul jalaali borom màgg muy sun borom, kun nekkal muttabian di aji topp. Saa boo xamee ne saxal nga bala nga julli tisbaar rek da nga dawal ñeenti rakka doo julli tisbaar, xamal ne yërmande Yàlla dana daje ak yow, da nga daje ak yërmande sa borom subhaanahu wa taala. Wa man koo xam ne yu xaafisu day sàmmonteeg, mooy day wattanteeg ab duxaa yoor yoor, fa innahu ndaka moom yaxfuzuhu dana ko watt almawla kilifa gi muy sun borom, wa yu'li te dana kawel sha'nahu mbiram. Ne ne képp ku fonk julli yoor yoor te di ko def day sun borom dana ko sàmm te dana yëkkati mbiram. Daana is ngir fil qiyaamati ci bis penc, taxawaay bis penc, Te fii day dikk moom julli yoor yoor ci bopp day dikk def jëmm. Su ma tàqul topp mu wax lii ne: yaa rabbi, yow sunu borom, saa kii kat fulaanun mooy diw, xëpp ma yàlla ñeel ko alwusula ak àgg ci biir aljanna. Ana lu tax? Mu ne li annahu ngir ndaka moom xafisa ni wattu woon na ma fi dunya ci àdduna di ma julli man yor yor. Kon nag faxfazu na nga ko wattu haahuna fii ci àlaxira. Suñ borom tam nee na day nangul loolee yor yor sàkku ci moom. Moo tax mu ne fa faasa te mu texe sax yéen ci jëf. Kon ki sàmmante woon ak julli yoor yoor di ko def, nee na ëllëg noonu la koy wutalee intervention ci digganteem ak borom subhaanahu wa taala. Waaye wa int day xaandeem da nga ko sànk nag, nga xam ne daawoo ci maslaa, daawoo ko def, ah taqul day wax rek ne: yaa rabbi, yow borom bi, saa kii kat day ani sànkoon na ma am si démb ci àdduna, kon fa dayixu na nga ko sànk lisaa ngir loolu. Ne ki ko faaliwul du ko def nag, bu ëllëgee moom daf koy sànklu rek. Kon loolu moom jar na di ko def. Wa kawnuha ak nekkam nag aksara di gën a bari min samaanit ci juróom-ñett, karihahu sib na ko baadu sawil azhani lenn ci borom xel yi. Nee na yoor yoor nag loo sawar sawar bëgguñu mu ëpp juróom-ñett raka, ndax su ko ëppee rek di daal di wuuteeg sunna. Lay sunna ci julli yoor yoor mooy lu mu bare lu mu bare bare bañ a romb juróom-ñett raka, mooy ñeenti sëlmal. Moo tax ma ne li xool fii ngir wuuteem ak sunnati silmaali sunna su borom kawe gi, alayhi yàlla nekk ci moom aska salawaatil waali ngeen gaa selli terali yàlla, wal aali ak ñoñom, wa sahbi ak sahaaba ya, wal ummati ak xeet wa jamihun boole seen. Ñaan gi nag la wax ne bu mu dañ di nekk ci yonente bi ak ñoñam aku xeetam, maa faaxa li fekk kawe na zo rushdin boroomu njub mutian kuy aji topp yàlla li feeg mi ngi kawe, za tuxyaanin boroomu mbewte. Ki jub tege ci yoon li feeg mi ngi tiim ki bew rek di ko gën a kawe ci suñu borom, bu ñaan gi dañ ci di nekk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Julli gi nag mu ne wa in yakun ndéem dafa nekk fi layli ci guddi, fal ijhaaru béral ga mooy gën, aw kaana wala mu nekk fi nahaari ci bëccëg, fal israaru kon yalu ga lay doon. Su dee naafile nee na ci bëccëg nag, nee na boobaa boo ko mënee yalu moo gën. Su dee naafile ci guddi nag boo ko mënee béral moom moo gën. Moo tax naafile yi tàmbalee ginnaaw timis yooyu ak yi ngay def ginnaaw timis ak yi ngay def ginnaaw gee da nga koy béral te ko wax ca kaw. Su fekkee naafile yi nga xam ne moom ngay jiital bala ngay julli tisbaar ak bala ngay julli tàkkusaan da nga koy yalu. Ñu yëkku ndem dafa nekk fi layli ci guddi ga, fal ijhaaru béral ga moo gën, aw kaana bu nekkee nag fi nahaari ci bëccëg ga, fal israaru yàlla ga mooy gën. Wa karihoo sib nañ ba'ida soppen ci ginnaaw jullik suba alkalaam wax ilaa tuluu shamsi ba ci fenku jant. Xul waxal ne axraa rawatina nag almanaama nelaw. Ginnaaw buñ julli suba ba noppi waxtu woowu sib nañ ko fi wax ba ba jant bi fenk, rawatina nag kuy nelaw ci diggante boobu. Dañoo bëgg boo jullee suba ba sëlmal nga jekki di jéggulu sa borom ak di ko ñaan ba jant bi fenk, sooy dalluwaat nga door a dallu. Waaye diggante boobu daal neen di ci wax waxi àdduna ëpp naa def, rawatina nag nee na nga tëddaat ciy nelaw. Wa in tusalli neem dangaa julli as subha suba fil jamaati ca mbooloo ma, suma jara sa topp nga toog daakiran di tudd yàlla li taaxa ngir topp yàlla. Mu ne boo jullee ci mbooloo mel na ci jàkk, julli suba ba pare nga toog fa di tudd yàlla te yàlla tax, suma jalasta daakiran li taa ji lu ci am solo la, toog nga di tudd yàlla ngir topp yàlla ilaa tuluu shamsi ba ci fenku jant, kunta kon nekk nga mislaman di kem koo xam ne xad xajja aj na wa'tamara te umra fii zaaka zaman ci yooyu la jamono. Da nga mel ne koo xam ne aj na aj gu nangu, da nga mel ne koo xam ne umra na umra juñ nangu ci jamono jooju. Waaye day fekk ngay tudd yàlla te yàlla tax. Waaye kat su la fekkee ci looy tudd loo xam ne luñ la ci dig, ci luñ la wax, ci loo ca war a am ci àdduna loolu rek a tax nga di ko def, su boobaa topp yàlla dëgg-dëgg taxatut. Kon lii ñu ci digg su boobaa doo ko ca mën a am, day fekk la ngay def foofu it yàlla tax. Mu ne fa xaafis na nga wattanteeg al mawla kilifa gi muy sun borom bi saatay nahaarin ci ñaari waxtu bëccëg gi muy suba ak ngoon. Nañ ci sàmmonteeg sun borom ba waxtu wu ne nga di ci def la nga ca war a def. Su ko defee kafaaka mu fegal la maa la nga xam ne bay na xumaa nekk na ci seen diggante militaraarin ci ay lor. Nee na diggante suba ngoon sàmmante jeeg sa borom ci jëfe ndigal ak bàyyi tere, lépp lu ciy lor suñu borom mën na la ko musal ci diggante boobu. Waxtala foo wuute nañu fi nafli ci naafile. Naafile ne dañoo wuute ci xel ndax tuulul qiyaami yàggu taxawaay bi afdalu moo gën, aw kasru sujjoodi yi wala barik sujjoodi moo gën almaraama ci càkkutéef. Wuute nañ ci julli ci naafile Taxawaay bi yàgg lool moo gën, wala taxawaay bi bañ a yàgg te say sujjóot bari, lan moo ci gën? Moo tax mu ne wa baaduhum, lenn ci ñoom, faddala gënal na saa lii ma njëkk a wax muy yàggu taxawaay bi, wal baadu lenn la itam gënal na saa lii ma mujj wax muy barik sujjóot yi. Wal kullu te kenn ku ne minhum ci ñoom mustadillun aji tegtalu la ci mbir faqusaa na nga ko jàpp. Nee na kenn ku ne lam ne moom moo gën am na lum ko layee lu tax mu wax ne loolaa gën, loola nag la bëgg andi nii. Am na ñoo xam ne neen julli gi sujjóot yi bari yi moo gën, am ñuy wax ne julli gi taxawaay bu yàgg bi moo gën. Mu ne fa kasratu sujjóot yi bari sujjóot ya, ñi nga xam ne dañ ne sujjóot yu bari yi moo gën, ñoom ñooy indi seenu lay nii. Dañ ne fa kasratu sujjóot yi bari sujjóot yi tuksiru day bari inxitaata zunubina sippiku suñuy bàkkaar fii xabari la si ci xibaarab ka nga xam ne axaata peeg na xam-xam. Ñoom nee nañ li tax ñu ne sujjóot yu bari yi moo gën day mooy bari sujjóot yi day baril suñu sippikuy bàkkaar, day tax suñu bàkkaar gën a tàqale ko ak ñun. Lu tax loolu? Mu ne is ngir al musalli aji julli ji wax nañ ne xaysu maala fu mu fi jàngee li rukon jëm cib rukon aw li sujjóot wala jëm cib sujjóot saa xudooan tey borom ak wayaflu wa xushuan ak ragal Yàlla tanaasarat day daal di tasaaroo min bayni aatiqin ci diggante ak doqam loxo ñeel ko wakkatifin ak i mbaggam zunubuhu ay bàkkaaram fawran ci lu gaaw, wala nga ne fawzan texe loxo ñeel na ki def loolu. Fawzan texe loxo ñeel na ki def loolu. Ñoom dañoo wax ne julli li tax ñu ne sujjóot yu bari yi moo gën day, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo te li nettali wax nit ki saa buy julli ba toll ci rukon baa mu toll ci sujjóot, noonu mu sëggee rek noonu la ay bàkkaaram di rututute di wadd di bàyyi ko ci diggante ak doqam ak i mbaggam di wàcc. Nga xam ne saa booy sëgg di rukon rek say bàkkaar mi ngi sippiku, saa booy sëgg di sujjóot tam say bàkkaar mi ngi sippiku. Te nee na kat ñun tàqaliko suñuy bàkkaar lañ bëgg, kon lu lay tàqaleeg say bàkkaar rek loolu moo gën. Te comme sujjóot yu bari yi ak rukon yu bari yi dañuy indil bàkkaar yu bari yuñ tàqalikool, ñoom loolu moo tax ñu gënal sujjóot yi bari ak rukon yi. Mu des nag layu ñi nga xam ne ñoom it dañoo wax ne ñoom taxawaay bu yàgg bi moo gën, ndax ñoom it layal nañ seen wax. Dañ ne wa jaa dikk na fil xabari ci xibaar ba anna afdala ndaka la nga xam ne moo gën, anna afdala salaatina li gën ci suñu julli alxunuutu mooy xunuut. Dañoo julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nett li wax ne julli gi gën ci suñu julli mooy xunuut. Te boo koy tekki baat boobu nee na am ta tawwala mooy ba dee fi yàggal ko, lañ ci jublu mooy julli gu yàgg, julli gu yàgg. Julli gi gën ci julli yi mooy julli gu yàgg gu diire, julli gu yàgg koo xam ne dafay diire, dafay yàgg. Dañ gis na nag julli gu yàgg nag yaa ngi ko gën a mën a amee ci taxawaay bu yàgg. Taxawaay bu yàgg nga jàng saar yu gudd ci nga gën a mën a amee julli gu yàgg. Loolu moo tax ñoom ñu gënal taxawaay bu yàgg boobu. Wa jaa fi lxabari anna afdala salaatan alxunuuta an tatawwala. Yenent bi wax na ne julli gi gën ci julli yi mooy julli gu yàgg koo xam ne julli gi dafay diire. Te loolu yaa ngi ko mën a jële ci jataay bu taxawaay bu yàgg, yaa ngi ko mën a jële ci saar yu gudd yooyu jàng. Kon ñoom it loolu la ñu layale ba wax ne taxawaay bu yàgg bi moom moo gën. Incha allah taala buntu boobu itam foofu la yem, dañ ci dellusiwaate incha allah daañu ko gën a leeral.